Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Ablaye Sène, dëkk Touba. Waaw, ñun moom ay apprenti lañu ak ay chauffeur. Ndog yi moom pour ñu woor moo tax ñu koy def, ndax ku woor ba ngoon da ngaa war a dogu, loolu la Yàlla santaane. Waaw, am na ci ñoo xam ne si nii tamit ay Baay Faal lañ, waral ñuy def café gii nii, di defar ay mburu, ay bisaab, comme ni ko ñu woor di su yittewoo daal ñu koy defee noonu. Loolu moo sabab ñu koy def, maanaam di ci liggéeyal Yàlla daal, di ci liggéeyal Serigne Touba. Loolu daal moo sabab ñu koy def. Bi mooy ñeenteel bi yoon bi, bi mooy ñeenteel bi yoon bi. Ñun ci suñ biir rek, ñun ci suñ biir rek, xanaa ak yenn Baay Faal yi fiy jaar, comme li ñuy taxaw nii di màjjal nii apprenti yeeg suñ mbokk safoor yi, ñoom ñoo ciy participer daal ba mu egsi fii nii, ndax dañuy taxaw fii di màjjal, ñoom ñu ñuy jox li ñuy jox noonu, ci li ñuy jëndee café gi, di ci jënd bisaab beeg lépp, di ko ci def daal. Waaw, ak suñ doole tamit, ak ci suñ doole tamit, waaw. Waaw, xanaa ñu xam ne ñun apprenti yeeg chauffeur si ay nit lañ rek, jàppee ñu comme seen bopp rek. Ñu xam ne ñun fii nii bërëb la bu ñuy daje di fi liggéey, lu bon indi wuñ fi. Kenn ku ci nekk da nga am kër, am ay soxla, ñu jàppee ñu comme seen bopp rek. Ñun moom loolu rek lañ leen di wax.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu yéen mbokki taalibe yeeg ñëpp, yéen ñi nga di leen sant, di leen gërëm, yéen ñi nga xamante ne yéen a dox lii te dara deful, dara taxul ngeen def ko ngir bëgg ñoo jàppale quoi, moo tax ngeen def lii. Di sant suñ Modou mi ndax ku baax la, su ko neexoon mën nañuy romb jàppale ñu comme ni ñu ñëpp jàppee, parce que ay ñu bëri ñu ngi ñuy romb jàppee ñu saaru nit ñoo xamante ne nii fi ñu considéré ñun nekkuñu foofu.
Lu leer, lu leer, tey liggéey.
Ñun nag dañuy gën a dollee sant Yàlla, di sant Serigne Saliou Mbacke bu baax, parce que ñun ay xale yi, ay ndawi Serigne Saliou lañ.
Lu leer, lu leer.
Moo waral ñuy sàkku di jéem lii lu baax. Lii bi ma biñ koy tàmbali fii di ko def, bi ma njëkkee taxaw di tàmbali, man suur boobu bi ma ko njëkkee tàmbali 23 000 laa ci màjjal. Bii mooy ñeenteel bi koor. Kon boog alhamdulilahi rabbil alamin ba ñuy agsi fii. Ku ñu jàppale it ñun bëgg na suñ bu doon suñ li ne suñu yéene, ñun bu ñu yoroon xaalis suñ taxaw fii di yëngal bool bi di ko laaj kenn. Ñun ñoo yëkkati suñu xaalis def ko, ndax loolu suñu xol la nekk. Dëgg la nag, benn saako soble, benn saako, benn doomu soble bu nëb mën naa yàq yëpp. Moo waral bu ñuy lim dañuy limaale ñëpp. Mais fii ay góor Yàlla ñoo fi nekk, ay Baay Faal, ay góor yu bëgg seen bopp ñoo nekk fii. Waaw, maa ngi jégalu nag.
Ñoo xamante ne ni liggéey rek moo leen tax a jóg, te ñu lu leen ñor lépp mooy liggéey, te ñu am fulla lañ, te ñu am taalibe lañ, ñu am Baay Faal lañ. Ñuy sant jëwriñ yi fi nekk nag, ay ñoom Tafa, ay ñoom Mor, suñu mag yi, grand frère yu baax ñu ngi fi yoo xamante ne ni fii lañ ñu nekk. Doomu aadama moom gannaaw Seydina Mohamed moo gënoon ñëpp sax, te daa amoon baatu gannaaw, kon ñun mënuñoo ñàkk baatu gannaaw. Mais ñun Yàlla xam na ne ñun li ñuy dox ak li ñu fiy andi ak li tax ñu bàyyeekoo suñ kër yi ñëw fii chaque jour bu ñu yeewoo, ñun xam nañ ko, ndax ñun moom loolu la ñuy dox saa su ne. Jëwrin ji nag borom mbaax la, lépp rek lu mën a am rek Yàlla ak jëwrin ji la moo dox ba mu teew, ba ngeen teew fii, ba ñu mën a wax suñu doléance, ba mun leen a wax suñuy soxla.
Ah, xanaa ñu gën a góorgóorlu rek di wut li nit ñi baax ñëpp di wut, mooy jub, dëggal rek, sellal comme ni ko sëriñ bi bëggee. Waaw, di sant nag borom jumaa ji nga xam si ni moo nekk suñ kanam. Waaw, te tamit ñuy gis ci moom mu nekk sëtub Sëriñ Touba ba pare di liggéeyal Sëriñ Touba tamit teg ci. Ñun murid yëpp ñu war a liggéeyal Sëriñ Touba rek. Waaw, ñun ñëpp ay murid lañ. Budget bi da moom yemul fenn moom, ñun de dañuy def ba lu ñu am rek, suñ lijjantee mburu mi daal, lijjanti café gi, lijjanti glace gi, lijjanti bisaab beeg yooyu, xaalis bi bu ci desee dañ koy denc, bu subaa ñu commencé ko.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.